Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñëwaat nañ ci suñ téere bi di Tasawadu Sigaar. Tey ñu war a jël leçon juróom ñetteel di faslun fil imaani bil xadri lazi laa yuwajjihu ila naazimi shay'an min al kadri. Gëm gi ñu war a gëm dogal. Mbokk yi, gëm dogal da di lu am solo te bokk ci ponki ngëm yi. Mu ne faslun, lii bunt la buy leeral fil imaani, ci gëm, bil qadri, ci dogal, allazi, ba nga xam ne, laa yuwajjihu, du jublu, ila naazimi shay, ila naazimi, ci ay wéy ji, say an dara, minal qadri, ci nax-nax. Imaanukum, seenu gëm, bil xadri rahmaani, ci dogalub aji yërëme ja, al akrami, ka di aji tedd ja nga xam ne ku tedd moo la teral, al mu amili, ka di aji wóolulu ja nga xam ne kuñ wóolu moo la joxu kóolute bañ wóolu la, almanaani, ka nga xam ne mooy aji xéewale ja. Tasdiqukum, mooy seenu dëggal, bi anna kullama, naka lépp loo xam ne, waqaat, tàbbi na, fi sirri, ci lu nëbbu, aw fi alanin, wala ci lu feeñ, xay su yoqa, saa yu tàbbee, bil ilmi rabbina, doon na lu suñ borom xam, nga bàyyee ko ci xam-xamu suñ borom ba, wa bil iraada, ak nameelam, wal qudratihi, ak cofeelam, alati gi nga xam ne turee dana wone ifaada, njëriñ la, xayran, moo xam lu yiw la, jëf ju yiw la, ka taati ibadillaahi, ni ki jaamu Yàlla ak jaami Yàlla yi, mooy topp gi nga xam ne jaamu Yàlla yi nga koy topp Yàlla, aw aksahu, wala ak safaanam, ka saa yi, ni ki jëf, fil manaahi, ca tere ya, wala kat nga mooy suñu borom subhanahu wa taala, aw kaana, wala mu nekk, xulwan, di lu neex, ka sawaabil muslimiina, ni ki yoolub jullit ya, aw kaana, wala mu nekk, murran, di lu wex, ka iqaabil mujrimiina, ni ki mbugal yi ñuy mbugal kàccoor ya nga xam ne dañu doon jëfi safaan. Wa kullu shay'in, yi yëpp nag, benn bu ci nekk ci mbir yi, xat jaraa, dana daw, dana am, fi zaahiri, ci lu feeñ, aw baatini, wala lu nëbb, dogal yëpp danay xew. Xadru rabbi, dogalu sunu borom la, alqaahiri, ma ji aji not. Kon bu fekkee ne dara dalaa dal, na nga xam ne ci suñu borom subhanahu wa taala ka bàyyee ko. Xadarahu, dogal na ko, xadarahu, dogal na ko, xaadal mun a ki nga xam ne mooy wommat xéewali, bila kadar, ci lu dul ay nax, liman, ñeel ki nga xam ne yuhibu, bëgg na, wa maxaa, te dana faral, anhu, ca moom, daral lor ya. Xadarahu, dogal na ko, shaaqa, xadarahu, dogal ba, shaaqa, màgg na, aliqaabu, mbugal ma, wal xisaabu, ak regla ba, li xayri man, ñeel ka nga xam ne, yuhibuhu, dana ko sopp, maal xijaabu, ànd ak yiir ga. Wa wajaba, war na, al imaanu, gëm, anal asara, naka jeexantal, li rabbina, ñeel na suñu borom, wala yakunu, déet muy nekk, lil waraa, di ñeel mbindeef yi, laysa yakunu, déet muy nekk, fi jamil aalamiina, ci mboolem àdduna bi, mu assirun, di aji jeexantal, fi asari ma, ci bépp jeexantal boo xam ne gis nga ko ci àdduna. Za lii al yaqiinu mooy kóolite, lépp lu suba tege nga xam ne ci suñu borom la bàyyi ko. Lépp loo fi gis, xam ne ci coobare suñu borom lay dox, ci la fi dese it. Waaye it nga boole xam ne lépp lu la dal, muy lu neex wala lu naqari, lépp loo gis, muy lu rëy wala lu tuuti, lépp lu tegu sa kaw di natt wala lu mën a doon, loolu ci suñu borom subhanahu wa taala la bàyyi ko, te bu koy soob rek moom borom bi mu teggi ko. Kon daal mbokk yi, gëm dogal dafa war. Nga xam ne nag duñ jël benn dogal di ko jiiñ benn mbindeef, du kenn, du benn sabab bu dul loo xam ne dafa teggi ko, dafa bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala. Ab jullit nag sañ naa ñaan mucc, ab jullit sañ naa ñaan xéwal, ndax addu'a u silaahul mu'min. Kon ñu ngi yem fii. Seen mbokk Mouhamed Lamine Sène, ñu gën koo xam ci Baye Modou Sène, taalibe Sëriñ Omar Fall Touba Gaar bu ndaw, Sëriñ Maxtaar Fall, yàlla na fi yàgg ci ànd ak wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.